Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Koppar yi réew mi war a doxe déwén di loi de finance 2023, L'Observateur nee nañu 300 milliards ak 80 la ñu ci beggandil ngir wàllu kaaraange, mu di contrôle ak maintien ordre. Ubbil yéenekaay bi, ci 300 milliards ak 80 yooyee, 200 milliards ak 77 ya gendarmerie la jëm ngir dollil ko doole ba mu mën a yokk surveillance gi. Escadron gendarmerie yi tollu jamono ji ci 30 escadron ak 7, yéenekaay bi nee nañu namm nañu ko yokk ba mu toll ci 50. Ci xaalis boobeet mu di budget bi, L'Observateur nee nañu dana ci am 100 milliards ak 3 yu jëm ci police ngir wàllu kaaraange ak askan wi. Kaaraange ak jàmm ci déndub Afrique bi, ndaje mi ñu ciy def ci Ndakaaru di forum paix et sécurité en Afrique, Soleil national mi ngi ñuy xamal ne tey jii ci lañ ko ubbi ci Ndakaaru. 2 fan yàlla yoo xam ne ay kilifa yu mag ci àdduna bi danañu daje ca centre conférence Abdou Diouf ba ca jam ñaajo ngir xalaat ak a xeltu ci nees di def ba saxal ak kaaraange ak jàmm ci Afrique. Bu weesoo président national di Macky Sall, Soleil national nee nañu ñoo ngi séentu ca ndaje ma njiit réew bu Angola, di ca séentu njiit réew bu Cap-Vert ak njiit réewum Guinée-Bissau. Journal L'As xëy feelu ko xëyee moom it ubbiteeg forum international de Dakar ci wàllu paix ak sécurité. Yéenekaay bi tënk ko ci ne Ndakaaru fi la ñuy daje ngir teg fii pexe yi ñu mën a xeexe ak terroriste yi. Honorable député Abdoulaye Diagne mooy ki Direct News xëy di waxtaanal ci ndaje moomee ñuy xëye tey ji ci Ndakaaru. Député Abdoulaye Diagne mi ngi leen di xamal ne sens la ci Afrique bi Macky Sall jiite Union africaine, ndax bari na ci continent africain bi ay réew yu fi tumuranke woonu kaaraange, Macky Sall def na ci nguura. Moom Macky Sall mi ngi ciy ñaaxoo ñaaxu. Le Vrai Journal moo ko bind ba dañoo xamal ne vrai problème am jamono ji moom Macky Sall moo di askan wi nekk ci coono tey séentu ku leen ko saafaral nu mu gën a gaawee. Bokk na ci ay problème am moom Macky Sall fant siroog tibbante tànk fippu gam ci biir coalition bii di Benno Bokk Yaakaar. Problème bi ko gën a sëkkatal nag moo ñi taxaw fatt ko fattal ko fépp ngir bañ wax waxi troisième mandat. Bari na ci ñun responsable yoo xam ne ñoo ngi naan Macky Sall dafa war a def troisième mandat. Bu ñu bëggee Macky Sall nañu koy xelal lu koy jariñ mbaa luy jariñ réew mi, moo gën di topp suñu intérêt bopp. Moustapha Kane moo wax loolee ci journal L'Info. Moo fi newoon chef de cabinet bu Macky Sall, moo newoon it directeur général bu ASEPEX. Moustapha Kane àndul ci waxi troisième mandat, noone la ko yéenekaay bi far bindee ci xëtamu njëkk. Élection présidentielle yu 2024 yi, procureur CREI yi ba woon di Alioune Ndao candidat la ci, mi ngi ko waxee ci journal L'Info. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, procureur Alioune Ndao ma nga cee dolli ne damay sàkku gentiment ci sama frère Antoine Diome, ministre intérieur, mu jox ma sama récépissé bu ñu ñaar ak ñett dégg. Lu jëm ci traque des biens mal acquis, di topp gi ñu fi doon toppee ñenn ñi teranga ju lewul, moom procureur Alioune Ndao wax na ci lu rëy, ndax nee na wàllise ko président Macky Sall moo ma ne naa ci génne Abdoulaye Baldé. Mu ne it bi ñu falee maître Sidiki Kaba def ko ministre de la justice, ca la ñu xamee njoxtu jàpp ne gaañi li ñu bëgg moo di doxe fi dakkal mbirum traque des biens mal acquis. Mi ngi xamleet ne li ñu naan ba ñu koy dàq, message di SMS la ñu ko yónnee dàqe ko ca. Procureur CREI yi ba woon di Aliou Ndao nee na demeewul noone, kenn dàq ko ci message. Premier ministre bu Sénégal di Amadou Ba nee na pare na ngir dem Assemblée nationale defi déclaration politique générale. Xibaar baa ngi ci L'Observateur. Source nañu moom Amadou Ba, premier ministre Sénégal, bu doon dem ci Assemblée nationale di defi déclaration politique générale it du fa wéet, ndax waa Benno Bokk Yaakaar taxaw nañu ngir taxaw ko ci bépp boor. Ci beneen boor, ñu wax ci scandale bi ñu journal L'Info nañu moo am ci cadre APR yu jigéen yi. Ubbil yéenekaay bi, Aram Seck, Astou Thiam, Jéggi Diop Fall, ministre Mariama Sarr ak Elisabeth Bari di ay cadre ci APR, seenub dara ngi yàqu ci réew mi, ndax plateforme des femmes cadre APR nee nañu dañoo dem gise ji ak benn ministre bu nekk ci gouvernement bi. Bu audience ba jeexee, ministre ba yëkkati 5 million jox leen ngir plateforme bi, ñoom juróomi jigéen ñi ñu paccoo xaalis ba. Ku boot bukki xaj baw la. Journal Tribune ak Enquête, Karim Wade ak i mbiram bokk nañu ci yéen xëy ci seen xëtu njëkk. Moom Karim Wade, lu tax mu ne du dégg waxi amnistie, bañ ba tëdd ca naaj wa? Enquête dina kay mi ngi ñu koy wax, di ñu jàngatal li waral ba kii di Karim Wade barakewu. La Tribune nañu ak lu mu barakewu barakewu du tee li muy bañ moom dana ko def faaw barakewu. La Tribune nañu ak lu mu barakewu barakewu du tee li muy bañ moom dana ko def faaw, dana demandé ab amnistie, ndax li mu bëgg mënut a nekk, mu di ñu réviser ab procès, ubbi waat ko, di ca nekk di layoo ko lam-lame. Loolee bu dee amit ku gàttu fan du ko fekke. Tribune mi ngi ñuy xamalit ne ba léegi amul wenn këyit woo xam ne moom Karim Wade ay awakam dugal nañu ko ngir révision procès, te buñ doon dem ba di ko defit loolee moom munu caa ñàkk. Lu mën a ñàkk dëgg moo xew démb ca jàkkay Karage ci Amitié 3 fii ci Ndakaaru. La Tribune di ñu ko nittali, di ñu wax ne dañ fa doon amal ab assemblée générale ngir doon waxtaane gestion jàkka ji, mu di anam yi ñu war a doxalee jàkka ji, waaye ci ay kurpañante ci la yu fi mujj ci biir jàkka ji nag, ne ñaari imaam ya fa nekk seeni farandoo ñoo fa doon intifada.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di am mbégte dalalaat ko ci seen revue de presse, di gërëm it Serigne Saliou Seck mi ko wuutu ab diire ngi di ko noppal ngir mu mun a dem kon di ndéegu waxtu wi moom sekkeen bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xibaar la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar, ndaje mu àddina yëpp war a séq si ci kanam tuuti ci Ndakaaru ca Diamniadio, ci centre de conférence international ba ñu fa dubbee président Abdou Diouf. Lañu ci waxtaane rek mooy jàmm ak kaaraange ci Afrique. Ndaje mi ci njiital président Sall dina fa teew ay président yu Afrique.
Na ko noonu it kilifa yeneen ci wàllu l'armée gi, ci wàllu société civile ak yeneen. Wàllu xibaar bokk na ci it wér-gu-yaram ak Fédération des syndicats de la santé yi fas yéene amal grève li ko tàmbalee tey diirëb 3 ci fan. Alliance des syndicats autonomes de la santé ànd gësëm it naka noonu grève ab 2 fan li ko tàmbalee ëllëg. Ñoom daanaka ci gàttal lañu bëgg rek mooy lanu ay sees yu naaw ak lu ne xew na fa démb. Ñanu fa fekk ci wàllu responsable bëggunu àddu ci mbir mi, donte gune yenn yi ko teewe ñoom jàpp nañ ne daal li indi mbir mi bokk na ci taxawaay ay imam jamonoy paluk ab trésorier général. Amadou Sabax Ba.
Vidéo bi ci réseaux sociaux yëpp nga koy seen. Assemblée générale ngir yorinu juma Amitié 3 Karak ak Baobab mujjee ak fitna ci dimanche ci suba gi. Ci mbedd yi nag, ku nekk ca yey di yàbbi.
Léegi nii boo ñu fekkoon fii, xoolal bi ñuy nodd timis, fii lañ toog ba ñuy noddee timis ci biir.
Waxambaane bi dëkk ci bile quartier mi ngi ñaawlu doxalinu imaam yi, muy wax ne lii di diine yitteelu leen.
Assemblée générale jàkk ñi war a gérer jàkk, xaw ma lu ci ay siège di jógee ak ay nervi luñ fiy andee, ay cami, ay njaganjaay yu nit ñu jógee xaw ma Pikine, xaw ma fan. Ak waa amuñu fi ñoom luñ fiy wut ba problème di fi am. Ñun ñi dëkk si koñ bi war koo lijjanti, ñun ñëw nañu mais bàyyi nañ jumaa ji.
Ba tax na moom moomee dañu xamal ne bàyyi naa jullee ci jumaa ji nekk ci quartier am, ndax nee na la mu fa gis dalul xelam.
Li tax julleetuma si jumaa ji moom, wax dëgg Yàlla, comme ni ma la ko waxee fii nii moom, Yàlla taxu leen jug. Fii moom Yàlla taxu na fi, na ma Yàlla baal quoi. Wax dëgg Yàlla, jumaa joo xamante ne imaam yi si boppam ñooy créer xuloo di andi seen ay nit ak seen gang pour ñuy xeex. Man fii moom vraiment bëgg naa bu ma dee sax buñ ma fi.
Beneenu ndaw gu gën a mer, la mu xalaat mooy ñu tëj bile juma.
Waaw, loolu am na ay kilifa tey soo gisee tey ñuy doxalee nii, jeunes yi fu ñu jëm. Loolu man laay laajte ko en fait. Bu fekkee nii la ñu na continuer, nañ nag autorités yi jéem a jël décision ñu toj jumaa ji wala ñu xool leneen lu ñu fi def. Sànq rek sànq boo ñuy waxtaan ne pour ñu jéem ko def hypermarché, xaw ma lan ak lan ak lan. Fii du jumaa, fii terrain de football lañ ko war a def, booy football.
Ca juma Amitié Karak Baobab, kenn nangu la àddu ci fitna.
Ñaareel bi journée championnat, Pikine moo leen daan 1 bal ci dara. Jongante ba xumboon ndax waa Pikine yëpp dañoo defoon mbootaay mbabbeeku ñëw ngir ñaax seeni ay suwër ngir amub ndam. Youssouf Bodian teewoon na ndaje moomule.
Ginnaaw bi mu njëkkee jéem, waaye défense US Gorée daal di ko téye, Ababacar Sarr dugar ci défense bi, jàkkaarloo ak ñetti défenseurs yu Gorée. Bi mu dóoree daal di dugal gardien bi di Alfred Oukal Gomis ci 26e minute de jeu. 1 bal ci dara. Pikine, Gorée sonal ko ci ñaareelu période bi, waaye mu résister ba daal di jël ñetti poñom yu njëkk ci saison bi. Mu doon lu neex lool entraîneur am bi di Massamba Cissé.
Damay féliciter xale yi ndaxte nekkoon nañ ci lu metti fan yee, donc j'ai fekk si woon ñu suñu kër ci début bi, gagné ñu, mu metti woon ñu trop. Li ñu waroon nag moo doon ñu rectifier. Donc ci loolu lañ travaillé semaine bi yëpp ba nga xamante ni dañ ne daal comme que dañuy génn, nañu fexe fu ñu mënul am 3 points, ñu am benn point. Donc jàpp naa ne dans l'ensemble xale yi réussir nañ loolu, donc ma leen ciy sant di leen ci gërëm.
Ñaareelu période bi daanaka Gorée moo ko moomoon, amoon ay occasion yu bëri waaye mujjut a dugal. Entraîneur bi daal di rafetlu taxawaay joueur mi Moussa Diatta.
Damay d'abord féliciter waa Pikine, di encourager samay joueurs. Man li ma gënoon am nañu contenu bi li ma liggéey, bon, am na yu bëri lu feeñ, mais man li ma ci gën a métti rek ci match bi mooy minute bu nekk ñu tëdd ci 90 minutes. Man yaakaar naa ni 40 minutes la ñu joué di dagg jeu bi. Donc man je me dis que c'est pas digne d'un championnat professionnel.
Lii di ambiance supporter AS Pikine ñëw ci lim bu takku. Amoon na sax ay xët-xët seen digganteeg takk der yi ci biir match bi ak tamit bi match bi jeexee, waaye ca mujjantal ga Pikine moo ñibbi ak ndamam bu njëkk ci saison bi. Youssouf Bodian, stade Iba Mar Diop pour RFM.
Asiko yi ci stade yi dem itam ci stade Djibril Diagne bu Déni Biram Ndaw, foofa itam foo tojoon na, xumboon na, ndax waa Casa Sports yi ñoo fa defoon wàcc gu am doole, fekk fa waa Génération Foot ñu doon jongante. Jongante ba nag ci ba mu jeexee kenn dugalul dara, waaye nekkoon na jongante bu amoon solo ndax ñaari équipe yi dañoo miinante woon. Casa Sports nekk champion du Sénégal en titre, Génération Foot nekkoon troisième. Nu jongante ba mu jeexee nag, kii di Djibril Fall nee na faw mu gën a dolli dal ak xel mu leer gone mi di war a dugal ay but ci kanamu camp yi adverse yi. Djibril Fall ci micro RFM.
Casa mooy le champion titre. Génération Foot aussi nekk équipe boo xam ne buy football tey, bu ñu seetaanee match bi, match la boo xam ne tëjuwul, parce que ñaari équipe yëpp ku ci nekk da nga ñëwoon pour gagner. Mais boo xoolee xaaj bu njëkk bi, je pense que ñun ñoo ëpp ay occasion pour war a mën a dugal bi, parce que jàngat nañ défense Casa bi, ñu gis ni dafa nekk défense bu kawe, te bu ñu utiliser suñu attaquant yi nga xam ne dañoo gaaw, war nañ mën am ay situation. Ci loolu am nañ ay situation, dugaluñ ko. Et bi ñëwee ci xaaj bi aussi, ci loolu ñu gën a insister, wax leen ñu insister waat ci loolu. Mais amaat nañ situation di ko continuer di raté. Waaye nag ci benn moment tamit xaw nañu tiit ñun, parce que adversaire bi aussi mënoon na gagner match bi, ndax am na ñaari occasion de but yoo xam ne mën na ko dugal. Donc def nañ ay changement offensif, lépp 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 rek pour mën a dugal but. Waaye ci 0-0 bi lu mujjee, parce que boo xoolee suñuy joueur sax, li ñu leen wax mooy comme défenseur Casa yi dañuy yéex, ñu dem provoquer leen ci situation un contre un yi, jéem a déborder, centré, et jéem nañ ko def, mais après sottiwul. Donc ci 0-0 boobu la continuer. Donc li ci nekk rek ni jéem a defarwaat, jël point bi et dem préparer ji waat match bi nga xam ni moo nekk suñu kanam.
Ñu jàpp itam ne Guédiawaye Football Club moom dafa tëwoo ak waa Dakar Sacré-Cœur, kenn dugalul ci googule jongante. Snaps itam dañu ko daan. Ñii di waa Tëngéej ñoo leen fekk ca Thiès, dóor leen 2 bal si dara. Si wàllu Ligue 2 bi itam, Wakam dafa tëwoo ak Njàmbur, kenn dugalul ci dara. Tey dinañu jeexal ñaareelu journée ci wàllu Ligue 2 ji. HLM ak Port nooy jongante bu 4 waxtu tegalee 33 ci ay simili, ci stade Ibrahima Boye lay yëf yi di xewee. Éliminatoire jëm si Coupe d'Afrique bu ñu jagleel U23 yi, Sénégal ak Burkina Faso démb dañu doon laale. Jongante baa nga xewoon ci stade Cotonou, stade Amitié bu Bénin. Ñu dem fa tembo nag, kenn dugalul dara. Xale yi di waajal seen bopp ngir mën a ñëw jongante fii ngir fexe di jàll ci pàcc boobule. Ci wàllu beach soccer, ñaareel bi jongante, ñaareel bi ndam ci équipe nationale bu Sénégal, ñu am ca qualification gannaaw ba gaynde yi dooree démb ci diggu bëccëg gi équipe ba ñu doon jonganteel moom nag muy Égypte, 4 6 bal si 4 lañu leen mujjee daal di daan, daal di jàll ci wàllub qualification jëm si demi-finale googule Coupe d'Afrique. Nu jeexal ak wàllu basketball, jëm ci basket bi, jëm si góor yi. Coupe du Sénégal bi, Duc jël na ko gannaaw ba mu ñàkkee championnat bi si diggante mag waa AS Douane. Dóor nañu démb ci dóor bu xaw a jafe ñii di waa Sandark bu Ndakaaru. Ñeex waa Duc yi am nañu 69 poñ, ñii am 67 poñ, muy ñaari poñ képp mooy li leen texali. Ba yongante ba jeexee itam, nee nañu Adama Diakité bu Duc la ñu jàpp ni mooy basketkat bi gën a xarañ ci boobule final. Ki dàq dugal ci final boobule, Cheikh Ahmadou Bamba Diallo lay wuyoo. Ñu ne joueur bi ëpp fair play moom ma nga bokk ci Sandark bu Ndakaaru, Mouhamed Diouf lay wuyoo. Aja Sall.
Seen ñaar tur yëpp. Waaw, wuyu dañ ko ñoom ñaar.
Waaw, tabarkàlla ñoom.
Bamba.